Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di ay bind yu am solo yoo xam ne samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala jagleel na ko mbooleem xeet wi. Mu nekk ay bind yoo xam ne jullit bi mënu koo ñàkk a xam ci diineem, ki ko xamit mu nekk fàttali ci moom. Ñu taxoon ci bindub 17, muy ad-darsu as-saabi ashar bi mu duppee woon at-taxdiiru min ash-shirki wa anwaa'i al-macaasi, ci wattandikuloo gi ñu wattandikuloo jullit bi ci lii di bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala, nga xam ne mooy bakkaar bi gën a màgg ci bakkaar yi. Waaye kadalika wattandikuloo ko mboolem bakkaar yi, rawatina bakkaar yu mag yi nga xam ne jotoon nañu lim ci bam waxee wa minha as-sab'u al-mubiqaat al-muhlikaat wa hiya ash-shirku was-sihru wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bil-haqq wa aklu riba. Foofu lañ taxawoon. Mu teg ci wa aklu maali al-yatiim wa tawalli yawma az-zahf wa qadhfu al-muhsanaati al-ghafilaati al-mu'minaat wa minha uquuqu al-waalidayn wa qati'atu ar-rahim wa shahaadatu az-zuur wal aymaanu al-kaadiba wa iidaa'u al-jaar wa zulmu nnaasi fi ad-dimaa'i wal amwaali wal a'raad wa shurbu al-muskir wa la'bu al-qimaar wa huwa al-maysir wal ghiibatu wan namiima wa ghayru dhaalika mimmaa nahaa Allahu azza wa jalla anhu aw rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba léegi ci lim gi mu lim ay bàkkaar, te lim gi fii ak fàttali la rek, waaye mboolem bàkkaar yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala araamal na ko, la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam araamal, comme ni ko jeexale. Loolu lépp jullit bi daf ko war a wattandiku, daf ko war a sori. Waaye lim gi fii ak fàttali la, ndax yi ay bàkkaar yu mag la yoo xam ne jullit bu nekk war na koo sori. Kadalika yeesaay dafay bari ci biir nit ñi, te mu nekk loo xam ne luy alagaate la, comme yi mu jiital. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ay bàkkaar yuy alag seen boroom. Li mën nañ ci bokkaale ak lii di ak njibar, ak lii di faat bakkan bu Yàlla warmaal, ak lii di lekk riba. Bam sa teg wa aklu maalil yatim, bokk na ci bàkkaar yooyu nga xam ne dafay alagaate, alag nit ki, te alkande googu day feeñ fii ci àddina ak àllaxira. Na ci yoo xam ne Borom bi tabaraka wa taala fii la lay mbugalee mbugalum àllaxira di la xaar, waliyaadu billah. Maanaam am na ci ay bàkkaar yoo xam ne fii ci àddina la ko Borom bi tabaraka wa taala di feeñal ci ña koy def.
Mu ne wa aklu maalil yatim, lekk lii di alalu jirim, lekk alalu jirim. Jirim mooy koo xam ne waajuram génn na àddina, bàyyi koog alal te moom majeuragul, kooku la ñuy tuddee jirim. Alal jooju waajuram bàyyil ko, li war ña ko yittewoo gannaawam mooy ña ko yore, mooy ñu sàmmal ko alal jooji ba keroog muy majeur, ba keroog muy mën a téye alalam ñu jox ko ko, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala leerale ci suratu Nisa. Borom bi tabaraka wa taala wax ci saar woowu ne inna alladina yakuluuna amwaal alyataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira. Ne ñi nga xam ne ñooy lekk alali yirim yi te dara waralu ko ludul ak tooñ, tooñ leen ak jalgati seen àq, jël seen alal di ko lekk, nañu yëg ne innama yakuluuna fi butunihim naara, loola ñuy dugal seen biir yi day sawara la, sawara la ñuy lekk. Wa sa yaslawna saira, te ëllëg danañu dugg sawara si ñu naan sair, waliyadu billah. Te lañu waxoon ci riba lañuy wax ci alalu jirim. Fii dañoo wax lekk rek, ndax lekk moo ci gën a bari, waaye bépp jëfandikoo boo xam ne nit ki mi ngi koy jëfandikoo alalu jirim ci lu dul lu dagan, dafay dugg ci lekk ko, maanaam jëfandikoo alalam moom mi jirim lu dul loo xam ne sharia maye na ko ci lu tënku, lu xat, mooy ka nga xam ne moo yittewoo alal ja di ko sàmm, dagan na mu si lekk-lekk goo xam ne guñu, maanaam guñu xam la ci lu diggu doomu, maanaam bu fekkee soxla na mu nekk ko ñàkk, moom kilifay jirim boobi Yàlla daganal na muy lekk li ñuy tuddee bil maaruf, comme dépense bu fekkee ne moom moo yor jirim bi, dépense ba nga xam ne moom la ñuy dundee, loola dagan na mu ànd seeg kooko di ko lekk. Lekk boobu taxul ñuy wax. Naam, borom bi tabaraka wa taala da koo tënk ci mu nekk bil maaruf. Borom bi waxaat ne wala taqrabu maal al yatimi illa billati hiya ahsan. Ngeen fexe ba bu leen jege alalu jirim. Fii jege la wax, bul sax jege alalu jirim, bul ko jege lu dul ci billati hiya ahsan, ci na mu gën a rafete. Yow ma nga xam ne yaa yore alalam, yaay saytu alalam, na nga fexe alal jooju nu mu gën a ñoŋee, noo ko gën a sàmmee, na mu gën a rafetee ba keroog muy majeur. Mu waxaat ne ci même saar wi wala taakuluha israfan wa bidaaran an yakbaru wa man kaana ganiyan falyastacfif wa man kaana faqiran falyakul bilmaaruf. Mooy liñ junjoon sànq ne bu leen lekk seen alal, alalu jirim yi, te dara waralu ko ludul ngir yàq ak profito ci alalam balaa muy màgg, ndax bu màggee day xàmmee. Loolu la Yàlla xaraamal. Mu ne bu fekkee yow mi yor alal ji ku woomal nga, maanaam am nga lu la doy, yow soxlawu alalam, waroo see lekk. Waaye bu fekkee way ñàkk nga, yow mi yore jirim bi danga ñàkk, amoo, dagan na nga lekk ci loo xam ne bil maaruf la, fal yakul bil maaruf. Bu demee ba màgg nag ba ñu testé ko moom jirim bi, xam ne léegi war naa mën a gérer alalam, nga jébbal ko li nga xam ne moom mooy alalam. Kon lii moom moo war a nekk taxawaayu jullit bi ci alalu jirim, paa muy profité ci ab jirim ak di jëfandikoo alalam ak di ko lekk.
Buñ ne billati ahsan tamit, kenn du ci déggee ne da ngay jël alal ja ne dama ko koy, maanaam dama koy dugal ci commerce boo xam ne da koy yokk. Da nekk loo xam ne lu wóor la, mais bul dugg ci loo xam ne comme du sa alal, bul dugg ci loo xam ne da ngay sànk alalam, da ngay sànk alalam. Boo bëggee investir ci alalam, na nekk loo xam ne investissement bu wóor la, boo xam ne danga koy garantil alalam, bu yokkul du wàññeeku. Waaye bu fekkee ne da ngay dugg ci yoo xam ne mën nga saa perte alal ji, waliyaasu billah, loolu bu sa dugg. Kon loolu moo aju ci aklu maalil yatim. Mu teg ci wa tawalli yawma zahf, bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mooy bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, dafay alak seeni boroom. At tawalli yawma zahf mooy wane ginnaaw ak daw ci bu jullit ñi jàmmarloo ak seeni noon. Jullit ñi bu ñu jàmmarloo ak seeni noon, yow ngay daw, loola ci kabaa'ir yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi. Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni: wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qital aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa bi gadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa al masir. Képp ki nga xam ne ni keroog bi jullit ñi di jàmmarloog yéefari ci xare, yow nee na danga wane ginnaaw di daw, te nekkul ne danga bàyyi mbooloo mi ngir fekki meneen mbooloo, wala deltu ginnaaw ngir wutiwaat doole. Loolu mooy mutaharrifan li qitaal, ndax yenn saay armée bi mën nañoo deltu ginnaaw mel ni ñuy daw, waaye dawuñu, dañoo wuti doole, wala stratégie de guerre moo ko waral, wala am ci armée bi ñu faq dem fekk dafa am ñeneen ñi ñuy fekki ngir dooleel leen. Loolu mooy mutaxayizan ila fi'a. Loolu dagan, loolu dara new si, stratégie la. Waaye li muy wax nee na mooy ki daw bu xat bàyyi xare ba, kooku la wax ne faqad baa bi gadabin min Allah, kooku day jëm na ci merug borom bi tabaraka wa taala ak sànja, waliyadu billah. Wa mawaahu jahannam, te dëkkuwaayam mooy sawaras jahannama, wa bi'sa al masir, te jëmuwaay gënu koo ñaaw. Kon li moo tax mu bokk ci bàkkaar yu mag yi, atawalli yawma zahf, wane ginnaaw di daw. La war jullit bi mooy li ñuy tuddee athabaat, muy sax. Boo xamee ne jullit ñi jàmmaar lañu seeni noon, sax ba keroog borom bi tabaraka wa taala di atte seen diggante ci jox leen ndam yéen jullit ñi, mbaa rek yow nga martir jëm ci aljana yi borom bi tabaraka wa taala, la ñu tudde ixdal xusna yey. Kon foo daw jëm ixdal xusna yey, ñaar yépp lu baax la, xéewal la. Imma nga dee dem aljana, wala nga jëlee fa ndam, ñoom ñu daw, ñoom yéefari, yow nga am ndam. Ndam loolu xusnaa la, dee ci xare bi xusnaa la. Bal sax saxaabatul kiram ñoom dañ daan jiital li nga xam ne mooy martir ci yoonu Yàlla, ba bu xare jeexaan, ndeysaan, ñu am ndam di ñibbi. Ñenn ñi seen kii dafay yàqu, maanaam ñoom la taxoon ñu dem amuñu ko, ndax ñoom ba ñuy génn dañu yàppoon duñ dellu seen kër yi, loolu moo leen génne woon. Ba am na si kenn ku jigéen boo xam ne keroog ba nit ñi génne dem Uhud, ba nit ñi génne dem Uhud jàmmarloo yéefar yi, ndaw soosa keroog lañu rey baayam ci xare ba, rey frère am, rey ay mbokkam daal, ñu bari ci ay mbokkam, maanaam seen waa kër daal. Bi xare bi jeexee, fekk avant li xare bi jeex dañoo siiwaloon ne rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk rumeur la woon, du woon dëgg. Ndaw si Mu nga génnoon Medine, ñuy teeru soldaar yi ña jóge woon sa xare ba, ñu leen di teeru. Ndaw si bi nit ñi di yegg si, ñoo ngi naan ko rey nañ diw sa boroom kër, waxul dara. Rey nañ diw sa baay, rey nañ sa baay, waxul dara. Rey nañ diw, rey nañ ñépp ñuñ ko limal. Saa suñ ko waxee rey nañ diw rek, mu ne leen ana yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ana yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba biñ ko ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dara jotu ko, mi ngi dund, ci la ne ndéem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, képp ko ñu rey sa xare ba amul problème. Maanaam ndax ñooñu même ñooñu bi ñuy génn, ñoom loolu lañu wuti woon, shahada. Loolu lañu wuti woon, muy shahada ci yoonu Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon ki nga xam ne mooy daw moom, lenn rek mooy nekk ci moom, ngëm newu fa ak naafiq, waliyaadu billah, comme ni ko naafiq yi daan defee. Bi yenente bi soo xam génn naan dem xare, ñoom moom duñu yegg. Même buñ génnee ànd ak jullit ñi duñu yegg, dañuy wàññeeku, dañuy wàññeeku, comme nañ ko defoon Uhud, xare bi ma leen wax léegi. Uhud, jullit ñi bi ñuy génn Médine matoon nañ 1000, waaye avant ñuy yegg ci toolu xare ba, 300 ci ñoom naafiq yi wàññeeku nañ. Abdullah ibn Ubay ibn Salul jiite leen, naan leen bu ñu xamoon ne da ngeen xeex yi duñ leen topp. Xamoon nañ ne dañuy xare ji. Ko defee 700 ñoo continuer dem ca xare ba, muy 700, war a jàmmarloog 3000 ci yéefar yi, ñu ëpp leen arme, ëpp leen lépp. Waaye borom bi tabaraka wa taala ngëm Yàlla lay testé. Ñaareel bi lañ daan gañe yéefar yi ngëm la, du armement ak noom. Wala lañ daan gañe yéefar yi, ndax bañ leen di duma Badar kadalika, jullit ñi 310 yu teg lañ, ñoom yéefar yi ñu nekkoon 1000, ëpp leen kadalika arme, ëpp leen ay fas, ëpp leen lépp. Jullit ñi ñaari fas lañu yoroon, waaye ñu duma leen ba ñu daw, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70 prisonnier. Kon liñ leen daan gañe mooy ngëm ak sax. Sax googu nag bu nekkul ci nit ki, mooy wane ne ngëm newu fa. Wata borom bi tabaraka wa taala tëkku seeni boroom. Kon wa tawalli yawma zaxf ci kabaa'ir yi la bokk. Mu ne wa qadfu almuxsanaati algaafilaati almuminaat, bokk na ci bakkaar yu mag yi di tuumaal ay jigéen ñu gëm Yàlla, ñu wekk seen bopp, ñu fegu, yëguñu tinuñu, nga leen di tuumaal njaalo, waliyaadu billah. Loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Loolu la ñuy tuddee alqadf. Alqadf mooy tuumaal ab jullit. Fii nag dañoo wax jigéen, waaye góor ak jigéen a siyam. Maanaam nit kuy tuumaal mbokkum jullitam lii di njaaloo, loolu la ñu tuddee qadf. Képp ku ko def, li Yàlla subhanahu wa taala atte si moom mooy mu indi ñeenti seede ci loolu mu wax, seede yoo xam duñ complot, duñ yëgoo, nettali mbir mi na mu amee, wala rek moom fenkat la, moom mi wax loola fenkat la, faasiq la, mooy ku génn topp la, dees koy caw, nañ ko dóor dóori yoon, muy 80 coups yoo xam ne dañ ko dóor, te Yàlla subhanahu wa taala tëkku na ko ci mbugal mu tar, waliyadu billah. Kon qadf du lu yomb. Borom bi tabaraka wa taala wax ne inna alladina yarmuuna almuxsanaati algaafilaati almuminat lu'inu fi dunya. Xoolal loolu, laana la. Lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Yani ñi nga xam ne ñooy tuumaal jigéen ñi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ñu fegu lañ, ñu yëguñu tinuñu, loolu mooy gaafilaat. Yow loolu ngay wax sax, ñoom xamuñu, yëguñu, tinuñu, nga leen koy tuumaal, waliyaadu billah. Yàlla nee na lu'inu fi dunya wal axira, ñooñu Yàlla rëbb na leen àddina ak alaxira, wa lahum adabun azim, te mbugal mu mag mu ngi leen di xaar.
Mu waxaat ne moom borom bi tabaraka wa taala ci suratu Nuur: walladina yarmuuna almuxsanaat thumma lam ya'tuu bi arbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda wala taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaika humul fasiquun. Mu ne ñi nga xam ne ñooy tuumaal jigéen ñi nga xam ne dañoo fegu, nee naa la fii yëpp jigéen lay wax, waaye góor ak jigéen a si yam, ndax laayaat yi mi ngi wàcc ci ba ñu tuumaalee sunu ndey ja muy Aïcha radiyallahu taala anha, bi ko naafiq yi tuumaalee jëf ju ñaaw ji te dara du ci dëgg. Yàlla wàcce laayaat yi ci moom di ko setal, di ko setal. Ba looloo tax képp ku ko tuumaal gannaaw bi ko Yàlla setalee dangay génn ci diine, comme rawaafid yi, muy chia yi nga xam ne dañuy tuumaal sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, di wax sumu wax yu ñaaw. Ñooñu ay yéefar lañ bila shakk, ndax dañoo weddi Yàlla. Naafeq yi tuumaal nañ sunu yaay Aïcha, Yàlla wàcce laayaat yi di ko setal. Tax ñu koy tudde al mubarraa, barra'aha Allahu azza wa jalla min fawqi sab'i samawat. Kon gannaaw bi alquran wàccee di ko setal, képp ko tuumaal yéefar nga. Lu amul benn wute ci boroom xam-xam yi. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy tuumaal jigéen ñu fegu ñii te indi wuñ ci ñeenti seede, na ngeen leen caw 80 jalda, 80 fukki jalda, 80 fukki yar, 80 coups yoo xam ne dañ la ko war a caw, yow mi wax loola. Laay ji bi mu wàccee, mbooleem ñi xuusoon ci mbir ma dañ leen a cawoon, mbooleem ñu xuusoon ci mbir ma. Moo tax jullit bi war a sàmm làmmiñam. Mu ne wala taqbalu lahum shahadatan abadan, ñooña dootuñu leen nangul seede fenn, doyatuñu seede, ñooña mànduwuñu, bu leen leen nangul seede abadan, maanaam matatuñu seede. Lépp loo xam ne ci diine dañ ci wut seede, moo xam seede la ci takk ab sëy, wala seede la ci tribunal, wala seede la ci lu mënti doon ci sharia, kooku matul seede. Bu ñu indi seede, buñ ko indee ñaan ah kii moo tuumalaan diw te indiw ci seede, demal yow matoo seede. Ah, wala taqbalum shahadatan abadan. Mu ne wa ulaika humul fasiqun, ñooñee ñi génn topp. Kon lii lépp la borom bi tabaraka wa taala wax ci ki tuumal ab jullit te indiwu ci seede. Te tey nag mu yomb lool ngeen gis ci dundu jullit ñi, waliyaadu billah, aw nit ñoo xam ne woyofal nañ lool deru jullit, ba toog fi wax ci moom wala tuumaal ko, waliyaadu billah, nekkul ci moom dara, maanaam mook naan ndox la yemale, te fekk la mu def na mu réyee, waliyaadu billah, ay nit woyofal ko lool. Même bu fekkee ka ko sos du ka ko sos de, waaye nit ñi ci topp di wax rek, comme ni leen ko waxee, képp ku ci aw làmmiñam jaar, maanaam ñu naan diw nangam, yow ngay topp ci wax jooju di wax naan ah diw nangam, yow ci nit ñi caw nga war a bokk. Bu doon lislaam mooy àtte, képp ku ci xuus ci nga bokk, ci xadf boobu nga bokk. Ndax du lu même ay waat nit ñi ñu ngi koy wax, wallahi yaa axi, loolu nit waru koo wax, ndax tuumaal la. Njégal ma ci kàddu gi, waaye jàngale tax ñu koy wax. Xool nit naan ko doomi xaraam, mooy la xam ngeen lan mooy doom ju xaraam? Mooy tuumaal nga ndeyam, nee nga ndeyam ameewu ko ci lu dagan, ci lu xaraam la ko amee, kon tuumaal nga ko. Te ay nit sax dañ koy woyofal nii rek di ko waxante, du lu woyof de, tuuma la, xadf la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ci ak tënk, jullit dafa war a sàmm aw làmmiñam.
Borom bi tabaraka wa taala waxaan ne fa id lam ya'tu bishuhada fa ulaika inda Allah humul kaadibuun. Bu ñu indiwul seede yooyu, xam leen ne ñooñu fa Yàlla subhanahu wa taala ñoo di ay fenkat, ñoo di ay fenkat fa Yàlla subhanahu wa taala. Idan atte yi yépp kon la Yàlla lal ci képp kuy yëkkati aw làmmiñam di tuumaal mbokkum jullitam, waliyadu billah. Mu teg ci uququl walidayn. Uququl walidayn mooy ñàkkee teggin ay wayjur ak di leen moy ci lu dul dëgg, dafa bokk ci kabaa'ir. Ndax borom bi tabaraka wa taala ci alquran saa su tuddee àqam, àq wayjur la ci teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Abi Bakra radiyallahu taala anhu bi ne: ala unabbi'ukum bi akbaril kabair, xanaa du ngeen ñëw ma wax leen bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi? Mu wax ko ñetti yoon. Saxaaba yi ne ko xankañ. Commencé tudd bokkaale, teg sa li nga xam ne mooy uququl walidayn. Uququ alwalidayn te mooy ñàkkee teggin ay wayjur, waliyaadu billah. Ndax ñaari wayjur ñooy ñi nga xam ne gannaaw borom bi tabaraka wa taala ñooy sabab ci sag nekk yow, sag am, sag ñëw ci àddina. Te ba nga ñëwee ñoo la toppatoo, taxawu la ba tey nga mën a taxaw di def li ngay def ak wax la ngay wax. Kon ñooñu àq bi ñu am ci yow du nga leen di ñàkkee teggin wala nga leen di moy. Mu ñëw ci xadiis Ibn Umar kadalika radiyallahu taala anhuma, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne: thalathatun laa yanzuru Allah ilayhim yawma alqiyaama. Ñetta ngi nii de Yàlla du leen xool yawma alqiyaama, Yàlla du leen xool. Kam sa jiital? Al aqu li waliday, kii ñàkkee teggin ay wayjuram, wal mar'atu al mutarajjila, ak jigéen gu def boppam góor, jigéen ju góor-góor, jigéen ju def boppam góor mooy al mar'atu al mutarajjila. Mu ne waddayuus, ak góor goo xam ne fiirul, góor goo xam ne fiirul, fiirul ci ak njabootam, fiirul ci soxnaam, waliyadu billah. Maanaam dafay seetaan soxnaam ak ay njabootam, maanaam ay doomam yu jigéen ci naka sudul noona, te du ko yëgal aw yaramam, waliyadu billah. Loolu kooku ndax góor la sax? Kooku mooy ad dayuus. Kooku Yàlla du ko xool, ndax lii nga xam ne mooy al ghayra lu war a nekk ci ab jullit la. Mu ne waat: wa thalathatun la yadxuluuna aljanna, ñett ñiit duñ dugg aljana. Kam sa jiital? Mu ne al aqu li waliday, ñàkkee teggin ay wayjuram, wa al mudmin al xamar, ki nga xam ne dafa chronique ci sàngara, day naan sàngara rek mënu koo bàyyi, wal mannaan bima aata, ak ki nga xam ne lu mu def wax ko, lu mu def lu baax da koy wax, maanaam bu defalee nit lu baax da koy wax. Loolu mooy almannaan, waliyaadu billah. Kon lu bon la, toll na ci ak mbon foo xam ne ki def loola, wax ma la ñàkk am tuyaaba gi muy am tuyaaba ci jëf yu baax yi muy def de, bu fekkoon bindaloon nañ ko lu baax sax, bu ko waxee effacé nañ ko, waaye ëllëg yowmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala du ko xool. Loolu mooy almannu, mooy def lu baax di ko wax. Nit ki boo ko defalee lu baax ak lu mu metti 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 ak moom lum la def ëllëg, ndax ñenn ñi fañ koy waxee mooy defal naa ko nangam waaye moom gisu ko, ma xoolal tey lim ma defal, pourtant bisu sàngam maa la defaloon nangam ak nangam. Bu fekkee Yàlla moo taxoon nga koy def ak moom lu mu la mënti def ak lu àdduna gudd gudd tànk, yow doo ko mës a wax. Moom bàyyi ko rek, doo ko mës a wax. Yow xamal sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, loolu defal nga ko te Yàlla tax, te Yàlla dina la ci fay. Moom bu deful la mu war ta def, Bu deful la mu war a def, loolu moom la, waaye yow sa jëf bu ko yàq. Loolu mooy jikkoy jullit. Kon way jur, mbokki jullit yi, nit ki da ko war a respecté, am ci moom teggin yu mat sëkk. Borom bi tabaraka wa taala dem na ba tere sax lu toll ni uf nga ko yëkkati mu jëm say way jur, rawatina ñu dem ba magal. Mu ne ñoom ñaar buñ demee ba magal wala kenn ñuy wax ak yow, bu leen gëdd. Waxuma la gëdd, waaye uff sax bu leen ko wax. Boole si na nga wàcc sa bopp ci seen kanam, waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Yamul foofu, na ngay bari loo leen di ñaanal, ndax ñoom lañ la defal yëpp mënoo leen a fay. Kon na nga leen di ñaanal, qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ñaanal leen yërmandeg borom bi tabaraka wa taala, comme nii ñu la toppatoo yar la ba nga toll fii tey. Mu teg ci wa qati'atu rahim, bokk na ci bàkkaar yi, mbokki jullit yi, dog ak bokk. Loolu mooy qati'atu rahim. Arrahim mooy mbokkoo gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal sa digganteeg say mbokk. Loolu du loo tànn, waaye Yàlla moo la jaarale foofu. Nga juddu, mu tël la ndey, nga am baay, ñi say frère lañ, ñi say doomi ndey lañ, yéena bokk benn biir, ah, ñi say doomi baay lañ, ñi say bàjjen lañ, ñi say baay lañ, bay tax ila axiri, ñi say ndijaay lañ. Loolu mooy arrahim. Rahim googu borom bi tabaraka wa taala moom moo digle ne nañ ko sàmm. Dog ko mu boole ko ci bàkkaar yu mag yi, ndax dafa rëbb ña koy dog. Bim ne fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arxamakum ulaika alladina la'anahum allah fa asammahum wa a'ma absaarahum. Kon ak laanu la, muy rëbb gu borom bi tabaraka wa taala rëbb ñi nga xam ne ñooy dog ak bokk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yawmal qiyaama lii di arrahim, muy ak bokk, dafay langaamu ci arash yawmal qiyaama. Bu langaamoo ci arash, jublu ci borom bi tabaraka wa taala, laqatu ci gannaawam ne ko, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko doon dog moom arrahim, borom bi naan ko: alaa tardayna an asila man wasalak wa aqta'a man qata'ak? Qaalat bala ya rab. Qaala fa daak. Borom bi naan ak bokk, ndax doyu la rek képp ku la jokkoon ci àddina ma jokk ko, waaye ku la dogoon ma dog ko? Mu ne ko ahankañ. Yàlla ne ko am nga loolu tey, maanaam tey fii ci àllaaxira ku la jokkoon dinaa ko jokk, ku la dogoon dinaa ko dog. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jàngee laaya ja: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arxaamakum. Kadalika ñëw na ci xadis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, xadis bu wér, mi ngi ci albuxaari ak Muslim: laa yadxulu aljannata qaati, laa yadxulu aljannata qaati'un. Kii day du dugg aljana. Kan? Kii dog ak bokk. Kii dog ak bokk du dugg aljana. Kon mbokki jullit yi, dog lii di ak bokk lu xaraam la, yamul ci xaraam, waaye ci bàkkaar yu mag yi la bokk ci diine. Nit ki, comme ni ma ko junjee léegi ci wax ji, fa mu bokk Yàlla subhanahu wa taala moo ko jaarale foofu, sant ko. Lan moo tax mu sant ko, mu jokk ko? Xereñte googu borom bi tabaraka wa taala moo xam lu tax ak nuñ mënti mel, yow si ñoom nga bokk. Même ci wàllu diine, lenn rek lañ la tere, mooy ñu yóbbu la ci loo xam ne neexut borom bi tabaraka wa taala. Loolu moom Doo ko nangu. Waaye loolu du raison ci dog leen. Ci maanaam dog gi nga leen di dog ci loo xam ne lu Yàlla tere la, ñu bëgg la ko def loo, wala lu Yàlla digle la ñu bëgg la ko xañ ne la doo ko fi defee. Loolu moom la taata li maxluq fi maasiyati alxaaliq. Mbindeef ak ku mënti doon deesu la topp ci mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon duñ déggee ci loolu ne comme ne ko ñenn ñi waxee tey, say mbokk lañ rek da nga leen war a topp. Déedéet, bu fekkee dañ laa digal loo xam ne Yàlla da koo tere, doo leen ci topp. Buñ la teree loo xam ne Yàlla da koo digle nga war koo def, ñu ne doo ko fi jullee tey, da ngay julli, ah, waaye du raison nga dog leen, da nga leen di jokk, di leen laaya biir, di leen delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, di leen delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la sharia digle. Ba si ñaari way jur bi borom bi tabaraka wa taala ne buñ la digalee lii di bokkaale, bu leen leen topp, bu leen leen topp. Waaye lan la si teg? Wa saaxibhuma fi dunya maarufa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma, la njëkk wax. Wa saaxibhuma fi dunya maarufa, mu ne buñ lay forcé ngir nga bokkaale ak Yàlla, bu leen leen topp, bu leen leen topp. Waaye nag na nga ànd ak ñoom ci àddina ci ak njekk, ndax bokk googu ci àddina la yem bu fekkee laluwul ci ak ngëm Yàlla, ci àddina la yem. Bu fekkee nag dafa lalu ci ak ngëm Yàlla, bokk googu day wéy. Alladina amanu wattabaatum durriyatum bi imanin alxaqna bihim durriyatahum, bokk googu day wéy. Nga xam mbokk goo xam ne dafa lalu ci ngëm Yàlla, ñoom ñu àndoon fii ci àddina, ñoom ñëpp ñu gëm Yàlla, loolu dafay continuer ci biir aljana. Waaye bu fekkee lalul ci ak ngëm Yàlla, ci àddina la yem, ëllëg yowmal xiyaam sax dañuy dawante. Kon li mu wax ci laay jooju mooy donte ne doo leen topp ci ak bokkaale, waaye mu ne wa saaxibhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àddina ci ak njekk, ci ak njekk, ci ak njekk. Kon loolu la diine digle ci lii di ak bokk. Mu teg ci wa shahadatu azzuur. Shahadatu zuur mooy seede loo xam ne yow du dëgg nga koy seede, loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Walladina la yashhaduuna azzuur, borom bi tabaraka wa taala bi muy melal way gëm yi ci sifaat ibaad arrahman, bokk na seen melokaan duñu seede mukk lu dul dëgg. Loo xam ne xam nga ne lii du dëgg ngay taxaw di ko seede, wala yow fekkee woo xamoo ñu woo la nga ne nga am fit ne danga koy seede, rawatina bu fekkee xam nga ne lii du dëgg. Xadis bañ leen waxoon sànq di xadis Abi Bakra, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lim na ko fa bi mu leen wax akbarul kabair, bi mu yeggee ci dafa soonu woon, wa kaana muttaki'an fa jalasa wa qaal ala wa shahadatu zuur, mu bamtu ko ba muy ñetti yoon. Dafa soonu woon bi muy wax, bi mu yeggee ci seede lu dul dëgg dafa toog ne yëg leen ne lii di seede lu dul dëgg ci bakkaar yu mag yi la bokk, moo ko ba muy ñetti yoon. Kon loola ci bakkaar yu mag yi la bokk, wa shahadatu zuur. Mu teg ci lan? Wal ay al aymaan al kaadiba, mooy waat ci lu dul dëgg kadalik, waat te moom muy waat xam na ne lii muy waat du dëgg, waliyaadu billah. Loolu lañ tuddee al yaminul ghamuus, ndax dafay dugal boroomam sawara, taxmisu saaxibaha fi nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xalafa ala maali mri'in muslimin bi gayri xaq laqiya allahu alayhi gadbaan. Képp koo xam dafa waat ci alalu mbokkum jullitam te du dëgg, na xam ne buy dajeg Yàlla, Yàlla koy mere. Mu waxaat ne man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaar. Képp koo xam ne Dog na àqu mbokkum jullitam ci waat, waat ne moo ko moom te dara du ci dëgg, kooku Yàlla waral na ci moom sawara, waliyadu billah. Kon waat ci lu dul dëggit ci bakkaar yu mag yi la bokk. Mu ne wa idaa'ul jaar, lor dëkkandoo, lor dëkkandoo ci bàkkaar yi la bokk, mbokk jullit yi. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waat na ñetti yoon ne wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mu ne waat naa ci Yàlla, kii gëmut Yàlla, kii gëmut, kii gëmut. Ñu ne ko kan? Mu ne alladi la ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, koo xam ne dëkkandoowam amul sécurité ci ay loram, maanaam saa su ne dëkkandoowam mi ngi tiit ak loram jóge ci moom, moo xam loru wax la wala loru jëf. Dëkkandoowam mi ngi xaar ak loram saa su ne, kooku gëmut. Te liñ jublu fii ne gëmut mooy ngëmum Yàlla matul, kooku ngëmam matul. Mu waxaat ne laa yadxulul janna man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqa, koo xam ne dëkkandoowam muccul ci ak loram, kooku du dugg aljanna. Kon loolu it, mbokki jullit yi, lii di àqu dëkkandoo lu màgg la ci lislaam, àq bu rëy la. Mu teg ci wa zulmu nnaasi fi ddimaai wal amwaali wal a'raad, tooñ nit ñi, moo xam ci seen deret la, di tuur seen deret ci lu dul dëgg, wala seen alal la, di jël seen alal ci lu leen neexut, wal a'raad, wala di wax ci seen der, comme lii nga xam ne lim na ko ci biir, muy alxiiba wa namima, dina ñëw, mooy jëw ak rambaaj. Loolu lépp ci bàkkaar yu mag yi la, mbokk jullit yi. Ak tënk moo tax indiwuñu tegtal yi. Mu ne wa shurbul muskir, naan li nga xam ne dafay tàqale nit ki ak sagoom, da koy tàggale ak sagoom, muy muskir. Muskir mooy lépp lu lay génne sa sago, moo xam sàngara la wala drogue la wala lu mënti doon, loolu muskir la. Al muskir, xamr ci la bokk, muy sàngara ak mbooleem drogue yi, façon drogue yépp dafay dugg ci muskir. Jëfandikoo ko ci bakkaar yu mag yi la bokk, moom ak maysir gii mu wax ci kanam. Alqimaar mooy carte la Yàlla boole ci laaya ja bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun la ko wax, rijsun la ko tuddee, rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu. Ey yéen ñi gëm, yëg leen ne lii di sàngara day ak carte, carte muy lépp loo xam ne carte xaalis la, yëg leen ne sobe la, sobe la soo xam ne ci jëfi seytaane la bokk, na ngeen ko wattu, na ngeen ko moytu. Te sàngara mooy ummul xabaais, mooy ndey ñaawteef yi, ndax nit ki bu tàggoog sagoom dara jomb ko, bu tàggoog sagoom dara jomb ko, mën na dugg ci lu nekk, waliyaadu billah. Kon loola la teg ci gannaaw bi mu ne suru xam wax na lañ leen waxoon ci alxiiba wa namima, di jëw ak rambaaj. Mu ne wa gayru dalika mimma naha allahu azza wa jalla anhu, ak yeneen yu dul yii ci loo xam ne Yàlla tere na ko akub yeneen teem sallallahu alayhi wa sallam, jullit bi da ko war a wattu, da ko war a sori. Comme ni leen ko waxee woon, mbooleem bàkkaar yi daf laa limal rek lenn ci bàkkaar yi nga xam ne nit ki war na see bàyyi xel. Waaye lay règle ba rek mooy mbooleem li Yàlla xaraamal ci téere bi mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ci sunna, julli bi da ko war a sori, da ko war a wattu. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.